Way julli ndax rukkoo ak sujjóot yëpp taxoon nañuy sàkku fadlan ngëneel mina laay ci Yàlla wa ridwaanan ak ngëneel ak ngërëmam. Siimaahum seen mandarga nag ñoom ñooñu fi wujuuhihim ma nga ci seen xar kanam ya min asari sujoodi ci jeexitu leeru julli ga. Zalika loolu masaluhum mooy seen misaal fi Tawraat. Tawraat nee na noonu lañ mel. Wa masaluhum seen misaal nag fil injil ka zarain, moom dafa wax ne jullit yi ñu ngi mel ni ki mbay axraja moo xam ne mbay moo xam ne génnee na tey chatahu li nga xam ne moom lay focci mu ñu naan cuucam ba, fa azarahu mu dimbale ko, fastaxlasa mu dëgër, fastawa mu yemu ala suuqi ci peeram ba, yujibu dana yéemu zuraaw baykat ya, li yaxiisa dana merloo bihim ci ñool kufaar yéefar yi. Waadalaahu dal na Yàlla si na ñi nga xam ne amanoo gëm ne wa amiloo te ñu jëf asaliyaati farate ak naafile yi minum ci ñoom, Yàlla dal na leen maxfiratan njëggal wa ajran ak yool aziman boo xam ne aji màgg la mu. Suratul xujuraat, saaru lolla ya wala néeg ya, Madina la wàccee. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran, laa tuqaddimu bu leen jiital bayna yaday laay ca kanam yonent bi way kanam Yàlla wa rasul ak yonentam, bu leen ca jiitu, du ci wax du ci jëf. Wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la. Bàyyi na loolu mu ñëw ci kuy wax waxtaan ak yonent bi, teggin yi nga xam nga war nga koo jiital ci moom. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, laa tarfa'u bu leen yëkkati aswaatakum seen baat fawqa sawti nabi ca kaw baati yonent bi. Kuy wax ak moom na nga suufel sa baat tey wax ndànk. Wala tajharu bu leen biral la ñeel ko bil qawli ci wax ka jaari baadikum ni ki birale kenn ci yéen li baadin ci ñenn, an tahbata day dem ba sippeeku amaalukum seen jëf, wa antum te yéen laa tash'uruun du ngeen ko yëg te def te amee te jotewu leen lu mooy ci ñàkkee ko teggin yëkkati seen baat ci kawam, seen jëf daal di sippeeku te yëgu leen ko. Inna lazina naka ñi nga xam ne nag yaxudduuna ña ngay suufel aswaatum seeni baat inda rasulillahi fi yonent bi Yàlla bi, ulaayika ñooñu lazina ñooy ñi nga xam ne imtaxana allahu nattu na Yàlla qulubuhum seen xol ya li taqwa ci ragal Yàlla, lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal waajurun ak yool azimun bu daa ji màgg. Inna lazina naka ñi nga xam ne yunaadoonaka danañu woola min waraayil xujuraati ca gannaaw lolla ya, aktaruhum gën ca bëri seen laa yaqiluuna amuñuy xel, walaw annahum donte naka ñoom sabaroo muñoon nañ hatta taxruja ba nga génn ilayhim ci ñoom la kaana kon nekk loolu xayran di aji gën lahum ñeel leen. Wallahu Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen, ndax xamuñ ko woon, waaye buñ toogoon ba mu génn rek ñu ñàkk ko joor di ko woo ca kaw, kon loolu moo gën ci ñoom. Bay na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin, loola lu ko wasal lu ko tax a wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mufassiroona yi dañ ne dafa yónni Walid Ibnu Uqbata ne ko demal nga jëli asaka yi, na nga jaar ci Bani Mustaliq nga indi seen asaka. Waa ji nag ndeysaan dafa xawoon a ragal. Ba mu génnee waa Bani Mustaliq dégg ne ndawal yonent baa ngi ñëw ci moom, ñu bëgg nag bëgg teral ndaw li, dal di génn nekk mbooloo ci gannaaw dëkk ba di ko teeru. Waa ji nag dal di tiit moom. Ba mu leen séenee ca gannaaw dëkk ba ñu ngi jëm si ci moom, mu ne tekk ba yàgg mu ne ñee nag ci man lañ jëm si, dañu bëgg a xeex ak man te rey ma rek. Mu daw daldi wàññeeku, ñëw ne yonent bi Bani Mustaliq de lank nañ ne duñ joxe asaka, man sax dañ ma naroon a rey. Yonent bi mer ca lool ba wax nag ne fokk ñu takk xare dal ci seen kaw ndax dañoo murtat bay bañ a joxe asaka. Ñoom nag ñu dégg nag coow li ak dellug waaja, ñu dal di yónnee ci yonent bi ñëwal seen bopp, dal di ne ko ñun dey Ibnu Uqbata bi nga fa doon yónni Walid, ban ko déggee dañoo béggoon lool, Jóg nag di ko teeru rek, ñun gisatuñ ko. Ñu ñëw di sara loolu, daldi mu yonent ñu ne ñu dégg nag ne mer nga, ndax yaakaar ne dañoo bañ, waaye noo ngi muslu Yàlla ci sanjum Yàlla ak meram yonentam. Na nga yónni ci ñun beneen waay mu jël si asaka ji, ndax it ñun dañoo bégoon lool li nga yónni ci ñun ba bàyyi nu xel, nu doon ko teeru rek. Yàlla nag daldi yedd yonent bi tuuti. Ndeysaan, saaba bu baax la, waaye ragal tax na Yàlla tuddee ko fii naafiq fasiq, ndax wax gi mu wax lu amut te ci ragal la ko jële. Nee na nag yonent bi bul gaawatee àtte mbir, bul jóg rek dal di ne ñeekat bañ nañ, dinaa xeex ak ñoom, bu xibaar ñëwee na nga ko toppatoo. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran, in jaakum ndem dikkal na leen faasiqun ab fasiq bi naba in ci solo, fa tabayyanu na ngeen bir bir lu mbir ma, antusibu ngeen jotale xawman aw nit bi jaalatin ci réeree, fa tusbixu ngeen mujj naadimina di way réccu ala ma faaltum ci la ngeen def. Waala moo xam leen ne anna rasulallahi naka yonent bi Yàlla bi fiikum ma ngi ci yéen, law yutiicukum bu leen toppoon fi katirin ci lu bari min al amri ci mbir la anitum ngeen sonn, walakin Allah waaye Yàlla xababa sopp na ilaykum ci yéen al imaana gëm Yàlla, wa zayyanahu rafetal na ko fii qulubikum ci seen xol yi, wa kariha bañ na ilaykum ci yéen al kufra weddi, wal fusuqa ak génn ak topp ga, wala isyaan ak mooy ga, ulaayika ñooñu hum ñoom rachidoona ñoo di way jub wa jub ña. Fadlan ngëneel mi ne laay bàyyi ko ci Yàlla, wa nicmatan ak xéewal, wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Léegi nag wa in taifataani min al muminin, loola ñu ngi ko wàccee ci ñaari nit la woon, ñu bokk ci ñaari giir te ñoom ñëpp ay jullit lañu. Ñu xeex, ku ci nekk say mbokk ñëw di sot, mu nekk xeexeb sot sot loobu nar naa indi nag ay musiba. Sharia nag ne nañ ko yóbbu ci diine, kuñ ku war a kuñ teg dëyee nga def ko, ku am dëgg it nga jot ko, ki tooñ nag te bañ a dellu gannaaw na jullit yépp jóg dal ci kawam. Moo tax mu ne wa in taifataani ndem ñaari kuré minal muminina ci jullit ñi iqtataloo wuute nañu wala xeex nañu, faaslihu na ngeen yewenal leen baynahuma seen diggante. Fa in baxat ndem tooñ na ihdaahuma kenn ka alal uxra ca keneen ka, fa qaatiloo bokk leen xeex alati giir gi nga xam ne tabxi moo tooñ wala moo bew, xata tafiya ba mu dellu si ila amrillahi ci ndigalal Yàlla. Fa in faat bu dellu see nag, fa aslixu na ngeen yewenal baynahuma seen diggante bila adli ci maandu nag, wa aqsitu te ngeen maandu, inna laa Yàlla yuhibbu dana fay al muqsitina way maandu ya. Innamal muminuun naka jullit ñëpp ixwatun ay bokk lañ, kon fa aslixu na ngeen yewenal bayna axawaykum diggante seeni bokk, wattaqullaha ragal leen Yàlla, laallakum ndax yéen turxamuuna dee fi yërëm leen. Mu ñëw nag ci nan la nit ñi naree waree dëkk ñoomu neen mu nekk dëkkinu jàmm. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa yasxar bu xeeb xawmun aw nit min xawmin ciw nit ba di leen reetaan. Laa yasxar bu reetaan xawmun min xawmin, asa mën na an yakunu ñu nekk ñi ngay yëjji xayran diggan minum ci ñoom, wala nisaawun du caagin aw jigéen di reetaan min nisaayin ci jigéen ni ñoom, asa ma aman na an yakun nañu nekk xayran diggan minu na ci ñoom. Wala talmizu te it bu leen nekk di way ayibal seen bopp, di indi ay bakkaar di yàq, loolu yépp aaye na leen ko. Lamzu mooy ayibal ci teew wala ci faddu.
Kon nag wala talmizu, bu leen ayibal, anfusakum, seen bopp, ndax ki fi jógee dem nga ayibal ko ci fa doom, kooku kenn la ci nit ñi, kon sa bopp nga ayibal. Wala tanabazu, bu leen sànni wante bil alqaabi, ci ay laqab. Ku nekk wut laqab bu gudd gudd ñu di ko ko laqabee, te muy laqab boo xam ne bu ñaaw la ci sharia, loolu na ngeen ko bañ. Bii sa bon na al ismu, aw tur boo xam ne boo ko wooyee borom rek, al fusuuqu, mu tekki gën a topp, baadal imaani, gannaaw gëm Yàlla. Ni ki doom joo xam ne doomi yaay ji daf ne dafa yaradal, na ko tudde yàq mbootu, ndax Yàlla ba ko fi muy nax Yàlla. Mu ne bon na tur woo xam ne soo ko déggee rek mu nekk di fusuuqu, génn topp baadal imaan. Wa man lam yatub, ku tuubul ci loolu, ulaayika ñooñu hum ñoom adaalimoona, ñoo di way tooñ. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu, teet leen katiran, lu bari, mina danni, ci njoorto, inna baada danni, naka leen ni njoorto kat, ismun, bakkaar la. Wala tajassasu, bu leen lu ñetu mbiru jaambur. Wala yaxtab, bu jëw, baadukum, leen ci yéen, baadan, ñenn. Ayuhibbu, ndax bëgg na, ahadukum, kenn ci yéen, an yaakula, muy lekk, laama axi, yàpp mbokkam, maytan, muy aji dee. Fa karitumuhu, bañ ngeen ko. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Inna laa, Yàlla, tawaabun, nangu waa koon tub la, rahimun, aji yërëm la. Yaa ayyuha nnaasu, eey yéen nit ñi, innaa, ñun Yàlla, xalaqnaakum, bind nañu leen, min dakkarin, ñu def ci ñëw yéen ay góor, wa untan, ak i jigéen, wa jaalnaakum, ñu def leen, shuuban, ngeen di ay cël, ay cël cël moo di ak bokk aku giir, wa qabaayila, ak i giir, li taarafoo, ngir ngeen xamante rek ne inna akramakum, ku gën a tedd ci yéen, inda laahi, fa Yàlla, atqaakum, mooy ku gën a ragal Yàlla. Inna laa, Yàlla, alimun, aji xam la, xabirun, aji dañ kumpa la, amul dan dara loo xam ne réer na ko ci yéen. Qaalati, wax na, al arabu, sàmmkat ya, mooy ñi nga xam ne ñooy dëkk balaa yàgg ñu toxu di wër di seet fu maslaa jur gi ñu topp nekk. Ñooy arab yi. Nee na ñun dey aman naa, gëm nañu, nekk nañ ay muminuuna dëgg-dëgg. Qul, tontu ne lam tuuminu, àggu leen ci dëgërëb imaan, walakin, waaye qulu, wax leen rek ne aslam naa, ñun kay dugg nañ ci diine ba jébbalu ci rek. Wala maa yadxuli, duggagul, al imaanu, gëm, fi qulubikum, seen xol yi. Wa in tutiu, ndem topp ngeen laa Yàlla wa rasul ak yonentam, laa yelitkum, du wàññi leen, min amalikum, seen jëf, shay'an, tus. Inna laa, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Innamal muminuun, naka julit ñi kay, la jëna mooy ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, billaay, ci Yàlla, wa rasul ak yonentam, su ma lam yartaaboo, topp sikkuñu, wa jaahadu, ñu jihaar, bi amwaalihim, seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, fi sabilillah, ulaayika, ñooñu, humu, ñoom, as-sadiquuna, ñoo di way dëggu. Xul, waxal ne atuallimuuna allah, ndax da ngeen di jéem a xamal Yàlla nag, bi diinikum, seen diine, di ko ko wan ak di ko ci xamal lum xamut. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana xam, maa fi samawaati, lépp li nekk ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak li ci suuf. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp la. Yamu noona buur ne ña ngay ñaaxee alayka, ci yow, an aslamu, naan ah ñun jébbalu nan de, buñ duggutoon ci diini ji mu yàqu, di ko def mannu. Xul, waxal ne laa tamunnu, bu leen ñaxee, alayya, ci man, islaamukum, seen ak tuub, bal allahu, Yàlla ka yamunnu, mooy xéewe, aleykum, ci yéen, an hadakum. Yàlla moo leen waroon di ñaxee ne man maa leen jubal di, su ma leen jubalutoon ngeen yàqu, li limaani, ci gëm Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqin, di way dëggu. Mannu mooy defal nit jëf ba pare naan donte ko nag man nangam ak nangam. Mu ne loolu bu leen ko wax Yàlla, Yàlla moo leen ko war a wax ci lim leen jubal ci lislaam. Inna laa, Yàlla, yaalamu, dina xam, xayba samawaati, li faddu ci asamaan, wala rek suuf. Wallaahu, Yàlla, basirun, aji xam la, bi maa, ci li nga xam ne, taamaloon, da ngeen def ko, dara réeru ko ci, dina leen ko fay. Suratu Qaaf, Makka la wàccee. Buur ne Qaaf, ubbee na saar woowu xaraf mujam, mook ay moromam ñoo niroo, te waxoon naa ne bari na ci saar suwar yi wàccee Makka. Mu teg ci ngéej ne wal qur'aan yi, géej naa ci alqur'aan almajid bu daa ji tedd ballu fi nekk. Aji boo yéem nañ rek an jaawum ba dikkal leen munzirun, aji waare, minhum, bu bàyyee ko ci ñoom. Li ñu yéem ba tax gëmuñu daal mooy kenn ku gudd juddoog ñoom, Yàlla yónni ko muy waare, lii daal mënuñ ko dégg. Ajibu an jaahum munzirun minhum. Fa qaala, wax, alkaafiruuna, yéefar yi ne haada, lii de, shay'un, lëf la, ajibun, lu yéemu. Mooy lan? Dekki. Ay iza mitna, ndax ndem deenan, fokk naa ñu nekk turaaban, di suuf, zalika, loolu, raj'un, ak dellu la, baidun, gu daa ji sori. Xad alim naa, xam nañu, maa tanqusu, la dina wàññi ko, alardu, suuf, minhum, ca ñoom.
Buñ ci suul lu suuf lekk ci yow sax daan ko xam, ak lu suuf di gaaw a lekk ak lu muy yéex a lekk yëpp xam nañ ko. Maa tanqusul ardu minhum wa indana nekk na fi ñun nag kitaabun téere xafizun boo xam ne dafa mel ni registre pièce détachée. Nit ku nekk rek sa téere nga fa, cër sàngam mu ngi fii, cër sàngam mu ngi fii, lu ci nekk rek ma nga fa. Ndax am nañ kitaabun xafiz, registre boo xam ne dafa denc lépp ballu fi nekk. Kaddabu weddi nañ bil xaq ci dëgg, lama jaahum ba mu dikkale leen, fahum ñoom fii amrin ñu ngi nekk ci mbir moo xam ne mari jën aji jaxasoo la, aji yëngatu la. Afalam yanduro ndax dañoo xoolut ila samaa yi jëm ci asamaan fawqahum ni mu nekkee ci seen kaw, kayfa banaynaha seet leen nin ko tabaxee, wa zayyannaaha ñu rafetal ko, wa maa laha ñeelu ko min furujin benn bën bën wala benn bëtt bëtt, wala arda suuf nag madadnaaha talal nañ ko, wa alqaynaa ñu sànni fiyaa ci suuf rawaasiya ay doj yu ko téye, waan ba naa ñu saxal fiyaa ci suuf min kulli zawjin bépp xeeti gàncax bahijin gudaa ji sori, tabsirat naa xamle, wa dikraa lii ak waar la li kulli abdin ñeel bépp jaam mu nii bin gudaa ji dellu ci borom. Wa nazal naa wàccee nañ mina samaa yi ci asmaan maa ndox mubaarakan muñ barkeel, faan bat naa ñu saxal bii ca ndox ma janaatin ay tool, wa habbal xasiidi ak peppam shair wala ak peppam xamxu mooy bele bi ñuy defee mburu, dañ ko fonk lool. Moo tax mu ne yii yëpp maa ko sos ba maa leen indil sax peppam bele. Wa nax la tàndarma itam basiqaati ñi di way jot ji tàndarma ay banqaas laa ñeel na ko talaun meññet nadidun bu ñu rankale risqan muy wërsëg lil ibaadi ñeel jaam yi. Waa xëy naa ñu dundal bii ci ma baldatan réew maytan bu daa ji dee. Kazalika noonu alxuruju génn gi ci bàmmeel itam noonu lay mel. Mu xisa xisa yi jëkk ya ndax nga waaroo ci. Mu ne kaddabat weddi woon na qablahum li leen jiitu xawma nuuxin wa asaaba rasi ak waa teen ba. Waa teen ba itam danañ leen tuddee léeg-léeg waa teen ba mooy waa xijari, weddi woon nañu, mooy nitu saalax yi nga xam ne ñoo amoon teen ba, bu naanee tey boo liggéey gëlëm nga naan. Wa samuud wa aadu nag aad ak Firawna wa ixwaanu luutin ak nitu loot ya wa asaabul aykati ak waa gol ba mooy nitu shuaybu ya wa qawmu tuba ak nitu tuba ya mooy waa yaman ya. Kulun képp kaddaba weddina rusula yonente ya, fa xaq dal di wàcc waidi sama tëkku de. Afa ayina ndax lott loo nanu bil xalqi ci bind ga al awwali gudaa ji jëkk, ndax ku ci nekk bi ma koy sos yoon wu jëkk lott naa ci sos ko déedéet. Kon nag dekk gi duma ci lott, ballu fi nekk hum ñoom fi labsin. Kon nag ñu ngi nekk ci lëntal min xalqin ci bind gi jadidin guy beesati buy sab dekki, loolu la ñuy lëntal. Te man la lott ma woon ci bind gu jëkk gi, kon duma lott ci bind gu mujj gi. Mu ñëw ci ragal Yàlla ak ragal mbugalam yowmal qiyaam. Wala qad xalaq naa bind nañu al insaana nit, wa naalamu nu gën kaa xam maatu waswisu te dina jax-jaxal bi ak moom nafsoo boppam, wa naxnu ñun aqrabu noo gën a jege nit ilay ci moom min hablil waridi ci buum gi jàpp ci xolam. Is yatalaqaa waxtu way dajee al mutalaqiyaani ñaari way daje ya, anil yamini ki jógee ci ndeyjoor wa ani shimal ki jógee ci càmmoñ, qaidun muy aji toog, maa yalfisu doo mën a wax min qawlin benn kaddu ila ladayhi lu may nekk na fa moom raqib ak atid, muy ñaari malaaka yi lay yi ànd ak yow. Wa jaat dikk na ci nit nag sakratul mawti métitu dee bil xaq ci dëgg. Zalika dee moomu maa kunta mooy la nga nekkoon taxidu di jàng ka daw minu ci moom. Wa nufixa wala fi sóori ci bufta bi. Zalika loolu yowmul waidi mooy bésab tëkku ba. Wa jaat dikk na kul nafsin bépp bakkan maa ànd naag moom saayiqun ku koy dàq, wa shahidun na ku koy seede. Am na ku koy dàq malaaka mi ko naan fi ngay jaar, ku koy seede nga gàddub téeréem. Laqad kunta yow day nekkoon nga fi xeflatin ci sàggan min haza ci lii, yaakaaroo woon ne li dina dikk. Buñ waxee mu nga ne mënoo koo gis, buñ waxee nga ne mënuma koo dégg, tey day gis nga ko. Fa kachaf naa uññi nañ an ka ci yow xitaaka sa muraay ak bët, fa basaruka sa gis al yow ma tey xadidun lu ñëw la. Qaala wa qaala wa qarinuhu cheytaane bi nga xam ne moo lënkoo woon ak moom ne ah haza lii day maa la day mooy li nekk fi man atidun, mu nekk loo xam ne lu ñu waajal la, lu ñuy xaroo la. Xarin bi wax ko loolu, ulqiyaa sànneef leen moo xarinam fi jahannama ci safara, kulla kafaarin bépp aji weddi anidin ku daa ji dëng, man naa in ko daan tere ci àddina lil xayri ci yiw, mu'tadin ku daa ji jéggi dayo, muribin ku daa ji sikk, la si ki nga xam ne jaala def na maa lay ànd ak Yàlla ilaan Yàlla aaxara beneen, alqiyaahu sànni ko fi la azabi ci mbugal ma shadid mu daa ji metti. Qaala wa qarinu waa ji lënkoog moom rabbana Yàlla maa atxaytuhu man day béw loowu ma ko, walakin waaye kaana nekk na rek fi dalaalin ci réer baidin bu daa ji sori. Yàlla ne eey laa taxtasimu bu leen xuloo la daya fi man kat, yaa ko réeral réeralu ma, sama yoon nekku ci, bu kenn Wolooti ci man. Waqad qaddamtu, man jiitaloon naa, ilaykum ci yéen, bil waidi ci dël ak ab tëkku. Te waxoon naa ba pare li may def ak yéen. Maa yu baddalu deful soppi alqawlu wax ja la daye fi man. Wa maa naa den man bi dallaamin may aji tooñ lil abidi ci jaami. Yow ma naqul, bés ba dananu wax li jahannama ñeel safara, halim talaati, ndax fees nga? Wa taqulu, ma nga naan, hal min mazidin, ndax am na lu may dolli? Wa uslifat, jegeñaleef, aljannatu lil muttaqina ñeel way ragal ñi Yàlla, xeyri baidin, du maa ji sori. Haza lii maa tuwaaduna mooy la def na tëkku leen ko. Li kulli awaabin, ñeel na jëpp aji dellu ci Yàlla, xafizin, ku daa ji wattu, man xashiya, mooy ku ragal na Rahmaan Yàlla, bil xaybi ci faddu, wa jaate mu dikk bi qalbin ci xol mu niibin bu daa ji dellu ci borom. Udxuluha, dugg leen fi bi salaamin ci jàmm. Zalika loolu yowmul xuluudi mooy bésab béel ba. Lahum ñeel na leen maa yashaa'uuna lu leen neex fiyaa fafale. Wala day naa nekk na fi ñun masidun ndollante boo xam ne dañ koy dolli, mooy nga janoog jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Mu ñëw ci ñi nga xam ne dañuy weddi dekki. Mu ne wa kama alak naa, bari na bari na ba ñu alagee, qablahum lu leen jiitu, min qarnin ci maas, hum ñoom ashaddu ñoo gën a tar minum ca moo ñoom batshan ci téye. Kon soo koy weddi Yàlla wala muy weddi dekki, jom nekku fa, ndax bari na ñu leen ëpp kàttan ma alag leen. Buur ne fa naqaboo ñu luññatu fil bilaadi ci réew yi, seet fan la ñuy laqoo bu leen Yàlla jàppee. Hal min mahisin, ndax am na benn dawwaay. Inna fi dalika, aji nekk la ci lii, la dikra ak waar la, li man kaana ku nekk na la wañal ko xalbun ab xol bu dund ci Yàlla, aw alqaa wala mu sànni rek sama ab déggam ba mën a dégg dëgg. Woote mu woote moom shahidun, mu nekk di aji mën a xam, aji seede loolu. Wala qad xalaq naa, bind nañu, samawaati asamaan, wala ard ak suuf, wa ma baynahuma ak li ci seen diggante, fii sittati ayaamin ci 6 fan. Sonn mu nag, wa ma masana laaluñu min luxuubin ci coono. Fasbir muñal ala ma yaquluun, ca la danañu wax ko, wa sabbix nga sellal bi hamdi rabbika ci ak sa borom, qabla tuluuci shamsi balaa jant ba fenk nga julli, wa qabla alxurubi balaa jant so nga julli. Waxtu julli lay wax, balaa jant fenk loola mooy suba, balaa moo so mooy tusubaar ak takkusaan, wa min al-leyli ak ci biir guddi ga loola mooy timis ja. Fa sabbix mu ne nanga ko sabbaal, wa adbaara sujudi ak gannaaw julli googu it nga julliwaat muy gee. Fastami déggal yow ma yunaadi bés ba dana wootee. Lu tax mu wax julli gi rek ne déggal loolu? Mu ne déggal loolu moo di ne bu fekkee julli googu amut, bés dana ñëw, boo déggee baat boobu da nga tiit. Mooy yow ma yunaadi bés ba dana wootee, almunaadi aji woote ja, min makaanin ci béréb xaribin bu la jege, nga dégg kuy woo naan ee yéen yàpp yi ñeppatiku yi, ee yéen kawar yu tasaaroo yi, ee yéen yax yu funax yi, génn leen woy seen borom. Yow ma yasmaun bés boobu la ñuy dégg asayaata xaacu ga bil xaq ci dëgg. Zalika loolu yowmul xuróoj mooy bésab génn ci suuf. Innaa ñun nax nu ñun Yàlla nox yii nooy dundal, wa nu miitu nooy rey, wal masiru mujjuwaay bi it ilay naa jëm na ci ñun. Yow ma tashaqaqu bés ba dina xotteeku al ardu suuf anhum ak nit ña siraan ñu di way gaaw, ku nekk génn ci fi nga nekkoon ci suuf. Zalika loolu xasrun ab fang la, yesurun bu yomba alinaa ci ñun, naanu ñun aalamu noo xam bi maa yaquluun ci la danañu wax ko. Wa ma anta déet yow bi jabbaarin nga di mbër alayhim ci ñoom, yow nekkoo mbër moo xam ne yaa leen topp ku dëng nga yore saw yet, yow kay da ngay waaraate rek, ku bañ nga bàyyi ko. Fa dakkir waaraatel bil quraan ak alquran man yaxaafu képp ka dana ragal waidi yi sama tëkku man Yàlla. Suratu dariyaat yi makkiya la, 60 aaya ngi ci. Buur ne wa daariyaat yi géñ naa ci ngelaw yi nga xam ne ñooy tasaare suuf si zarwan ak tasaare. Falxaamilaat géñ naa ci niir yi nga xam ne ñooy yenu ndox mi wiqran ci diis. Faljaariyaat yi Giñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñooy dawal mbiri Yàlla yi yusran ci jàppandi. Fal muqsimaati, géñ naa ci malaaka yay séddale amran mbiram Yàlla. Lan lay géñ? Innama tuaduun, naka àllaaxira ba ñu leen di tëkku, la sadiqun dëgg la. Wa inna diina, naka bésa pay boobu, la waaqoon aji tabbi la. Te bu kerogee wa samaayi, géñ naa ci asamaan keroog na muy mel, nga xam ne daatil xubuki mooy borom pettangal yaag bëtt bëtt ya. Fu nekk rek malaaka dal di fa xar dal di wàcc. Géej naa ci asamaan bi nga xam ne bis penc dafay nekk ay yooni yoon ak i bëtt bëtt ñu ciy jaar di génn. Innakum naka yéen la fi xawli nekk ngeen ci wax muxtalifin ju ñu wuute. Yoo fa ku def na fekkaanu ci moom man ufika ku soppeef na ko walis topp Yàlla. Utila alageef alxarraasuna nattalekat ya, ñi nga xam ne dañuy nattale amuñ lu leen wóor ci mbir, dañuy làmbatu rek. Yan na alageef kon alxarraasuun, ñooñu nga xam ne dañuy njoortu ak a nattale waaye nekkuñ ci diine ju leen wóor. Da dina ñi nga xam ne fi xamratin ci lëgg ma saahoona way fàtte lañu. Yasaloona ñi ngay laaj naan waaw ayaana yawmu diini, ana kañ la bés penc? Waxal ne yawmahum mooy bés ba ñoom yufta noona def na nattu leen ala naari ci safara, naan leen dooqoo mos leen fitnatakum seen fitnaak seenam nattu. Haasa lii day lazi mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastaajiluuna di yàkkamti biihi ci ak ñëwam. Su kerogee ana ñan ñooy ñi ragal ñi Yàlla? Buur ne inal muttaqiina naka way ragal ñi Yàlla fi jannaatin ñoo nekk ca aljanna ya wa uyuunin ak sewnde ya, aaxidiina ñi di way jàpp maataahum la jox na leen ko rabbuhum seen borom. Innahum ñoom kaanoo nekk nañ muxsiniina di way rafetal ay jëf qabla daalika njëkk bu ñu ñëw foofu. Kaanoo nekkoon nañu ñoom ñooñu ñuy war a faye aljanna, nekkoon nañ xalilan tuuti mina layli ci guddi maa yaajawoona la ñuy yandoor. Ñooñu nekkoon nañ yastaxfiruuna di balu bil asxaari ci njël. Ñooñu nekk nañ wa fi amwaalihim seen alal xaqun xaq nga ca li saayili ñeel ki leen di laaj wal maxruumi ak ki Yàlla xañ ba amul. Wa fil ardi ci suuf nekk na ci ayatun ay kawtéef lil muqiniina ñeel ñi koy wóolu, ñi wóoloo dajeeg moom. Wa fi anfusikum ci seen bopp itam, yéen ci seen bopp ay kawtéef a ngi ci seen biir bopp. Afala tubsiruun xanaa xamu leen. Wa fi samaa yi nekk na ci asamaan risqukum seen wërsëg, seen wërsëg ci asamaan lay jógee muy taw. Waaye wa maa tuuaduun la def na tëkkoo leen ko ci mbugalit asamaan lay jógee. Fa wa rabbi samaa yi géñ naa ci ki moom asamaan wala ardeeg suuf, innahu lii la xaqun dëgg la. Mislama annakum comme yéen tantiqoone ni ngeen koy waxee noonu lay amee. Bay na loolu. Léegi mu ngi ñëw ci ni Yàlla di teralee ay xejjam ak i waliyoom ak ni Yàlla di doyadalee ay noonam. Dana am nag yetti bind, yetti satar yu mu teg ci darsub tey bi, ndax wax ji dafa bokk. Kon ma nga nar a yem ca lilladina yaxaafuuna al adaab al alim. Diggante boobu nee na daf ciy wax mbég mi Yàlla di bégal ay xejjam ak doyadal bi mu nar a doyadal ay noonam. Mu ne hal ataaka ndax dikkaloon na la xadiisu dayfi Ibrahim, waxtaanu gani Ibrahima ya almukramina ñu ñu teral. Ndax yow mas naa laa nettalil waxtaanu Ibrahima ya ba ko malaaka ya ganesee, mu wajjal leen yàpp wate lekkuñu, Anaam nettali woon nan ko ca gannaaw. Mu ne noonu de la Yàlla